Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek, incha allahu taala, Yàlla mën na la defal ay tawféex. Waaye bala ma cee ñëw, dama leen di ñaan li ma leen tàmm di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suma kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga jox ko yonantu bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy addiyaam. Boo noppi it, ñaan nañ la ci barke jëmm ju tedd jooju nga daal di abonné rek ngir mën di jot yeneen secret yi nga xam ne daañu leen ko indil te lépp di ay njariñ. Loolu képp ku ko def rek, yàlla na Yàlla rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel na tey rek dañu leen di indil secret boo xam ne yomb na lool, gaaw na lool ci jigéen ji nga xamante ne bii dafa taxaw lu yàgg te mënta am borom kër. Moo xam jànq bii wut borom kër te mënu ko koo am, moo xam rab moo ko téye, moo xam yow mi wut borom kër, moo xam jinne la jàpp, moo xam cata la téye, moo xam dañ laa liggéey, moo xam dañ laa yàq, ak bu mu ci mën a doon, incha allahu taala, secret bi gaaw na lool ci may la borom kër mbaamu may la soxna. Kon képp koo xam ne rek sa bëgg-bëgg jamono yii mooy am borom kër dem sëyi, wala bépp góor boo xam ne bëgg-bëggam yépp mooy am soxna, na def secret bi, incha allah Yàlla mën na ko ko yombalal ci nu mu gën a gaawee nag, incha allah. Kon mbokk, li ngay bind mooy suratu Fatx ngay bind. Ginnaaw bi nga bindee Fatiha 7, nga bind suratu Fatx 70, aaye boo jot nga dugal ci yaa waduudu 400 fois ba mu jeex. Soo noppee nga dem ci surat numéro 51, mooy Addaariyat, ca aaya 49 nga bind ko sept fois. Soo paree nga bind salaatu lummi 1111, suratu Qadri 90, surat Fajri 7, aaya boo jot nga dugal ci yaa waduudu 400 fois ci kàttanu Yàlla. Soo paree lii nii ngay jël, soo amee guro takk nga def ko ci, wala nga def ci waswasoor, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Juróom ñaari aju, juróom ñaari altine lañu koy sangoo. Maanaam boo ko sangoo altine, beneen altine bay ñëwaat nga koy sangoo ba mat juróom ñaari altine, sept altine. Yàlla mën naa dogal balaa sept altine yee mat, Yàlla dina la indil borom kër gu baax wala mu indil la soxna su baax, insha allahu taala. Yàlla ëpp na loolu, danga koy doyloo rek, ñaan ko, insha allahu taala. Mooy maye. Ku ko dégg rek te def ko, Yàlla na la ci Yàlla defal barke. La nga cay séentu, Yàlla na la ko Yàlla defal. Ku mën a bind bindal, ku mënta bind utal ku la bindal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.